Cey wahabiste yi, wala boog adiya us salafiya yi, ñoom daal màggal ak gàmmu bu ñëwee rek ñu tàmbalee jëfaru naan bidaa la ak bokkut ci lislaam. Léegi dama leen di delloo ci ñoom seeni sëriñ li nu bind. Léegi nag may xaar ay réponse. Première bi mooy dama leen di delloo ci téere Ibnu Taymiya ki ñuy woowee Cheikhul Islam. Aca ñu dem ci téere Ibnu Taymiya. Téere bi mooy iqtidaau siraat almustaqim li muxaalafati ashaabi aljahim, taalif Cheikhul Islam, maanaam Ibnu Taymiya moo taalif téere bi. Gis ngeen ko, ki ko taxqiq mooy Nasir Ibnu Abdil Karim al Aql, moo ko taxqiq, volume 2. Ñu dem ci page 126, page 126, aywa, page 126, gis ngeen ko noonu. Ibnu Taymiya nee na, Cheikhul Islam, fa taazimul mawlidi, nee na màggal guddik juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wattixaazuhu mawsiman, ak maanaa jàppee ko bis boo xam ne bisuk annuel lay doon, mawsim. Kon mu ngi noonu, wattixaazuhu mawsiman, ak jàppee ko maanaa feet boo xam ni chaque année dañ koy def, nit ñi dajaloo, mooy mawsim. Mu ne qad yafaaluhu baadu nnaas, ñenn si nit ñi kat danañ ko def. Wa yakunu lahu fiihi ajrun azim, wa yakunu lahu, te dana am, fiihi, maanaa si jëf jooju, ajrun azim, payoor gu màgg, li xusni qasdihi, ngir jubluwaayam bu rafet, wa taazimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ak màggal yenente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ak màggal yenente bi. Léegi lii duñ ci commentaire, wax ji leer na. Maanaam Ibnu Taymiya nee na màggal guddik juddug yenente bi, jàppee ko bis boo xam ni chaque année bu dellusee ñu dajaloo, dégg nga, jàppee ko feet. Mu ne ñenn ci nit ñi danañ ko def, am ci tiyaaba gu màgg ngir ñaar, ngir seen jubluwaay gu rafet ak tamit màggal gi ñuy màggal yenente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii majmuu fatawa wa maqalatun mutanawwiatun, taalif alfaqir ila afwi rabbihi, dégg nga, Abdul Aziz bun Abdullah bun Abdurahman bun Baaz. Kon Ibnu Baaz moo taalif téere bi. Léegi mu ngi noonu mbokk yi, majmuu fatawa bun Baaz, page 382, mu ngi nii, page baa ngi nii, 382, majmuu fatawa bun Baaz. Bun Baaz nee na: ayuha al ixwa alkiram, yéen mbokk yu tedd yi, inna al ijtimaa, dajaloo, li dirasati mazhabi salafi saalix, dajaloo di jàngat mazhabu salafi saalix, wa minhu, bokk na si ba tey, daawa Cheikh Mouhamad Ibn Abdul Wahab, dajaloo di jàngat wooteeg Cheikh Mouhamad Ibn Abdul Wahab, wa taarif annaas biha, ak di xamal nit ñi si woote googu, daawa boobu di ko xamal nit ñi, wa xassuhum ala al istimsaaki bima kaana alayhi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa saxaabatuhu alkiram wa salafu hadihi al umma, ak di leen ñaax si ñu jàpp la yenente bi nekkoon ak i saxaabaam ak i ñi jiitu si xeet bi. Bun Baas nee na dajaloo di jàngat daawa Muhammad ibn Abdul Wahab ak di ko xamal nit ñi ak di leen ñaax si la yenente bi nekkoon ak ay saxaabaam, loolu kat amrun, mbir la moo xam ni waajibun, dafa war. Loolu obligatoire la, amrun waajibun, mbir mu war la. Dajaloo di jàngat Muhammad ibn Abdul Wahab daawaam ak di xamal nit ñi daawa Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, Bun Baas nee na loolu mbir mu war la. Wa min azamil qurbi ila allah, wa min azamil qurabi ila allah, bokk na si gën ngaa màgg si lu ñuy jege Yàlla. Te ma al asaf, Bun Baas mi wax ni dajaloo di jàngat daawa Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab farata la, te bokk na si gën ngaa màgg si li ñuy jegee borom bi. Bun Baas moomu mooy tere dajaloo gàmmu di jàngat siira yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di si fàttali nit ñi. Lii lum tudd Ma bàyyi leen nag réponse bi, yéen salafiste yi wala boog yéen wahabiste yi. Pareeguma. Léegi maa ngi posé nag question Mor Kébé, yow ak képp kuy salafiste. Kitaabu Madaariji Saalikin, téere bi mooy Madaariji Saalikin, ku ko bind Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim taalibe kii Ibnu Taymiya la woon. Ibnul Qayyim nee na bokk na ci tajriba way soobu ñi yi nga xam ne dañ koo tajriba, dañ koo nattu, ñu fekk ne lu wér la. Mooy lan? Man admana min qawli yaa xayu yaa qayyum laa ilaha illa anta, képp ku saxoo yaa xayu yaa qayyum laa ilaha illa anta, sunu borom dana dundal xolam ak xelam. Ibnul Qayyim ne wa kaana cheikhul islam Ibnu Taymiya shadida lahji biha jiddan. Nee na cheikhul islam Ibnu Taymiya kat da ko fonkoon lool, doon ko zikar, mooy yaa xayu yaa qayyum laa ilaha illa anta. Mu ne wa qaala lii yawman, cheikhul islam Ibnu Taymiya benn bis wax na ma, li haazayn al ismayni, ñaari tur yi te mooy alxayul qayyum, mu ne tathir azim fi xayaati al qalbi, am na effet bu màgg si dunduk xol. Wa kaana yusiru ila annahuma al ism al azam. Ibnu Taymiya sax, Ibnul Qayyim nee na daraan junj sax ne mooy al ismullahi al azam. Wa samictuhu yaqulu, mu ne dégg naa Ibnu Taymiya muy wax, man waadaba ala 40 marratan kulla yawmin, képp ku takkook zikru boobu mooy yaa xayu yaa qayyum laa ilaha illa anta, ku ko takkoo 40 fois kulla yawmin, bis bu nekk, bayna sunnatil fajri, diggante sunnay fajar, wa salaatil fajri, mu takkoo lan mooy yaa xayu yaa qayyum laa ilaha illa anta bi rahmatika astaxiisu. Ibnu Taymiya nee na xasalat lahu xayaatul qalbi walam yamut qalbuhu, nee na dina am dunduk xol te it xolam du dee. Léegi ma lay laaj yow Mor Kébé ak salafiste yëpp, zikru bi yaa xayu yaa qayyum laa ilaha illa anta bi rahmatika astaxiis, ndax Yonent bi xamoon na ko? Nga ne ma waaw, lu tax xamalu ko saxaaba ya? Adat bi Ibnu Taymiya joxe ko muy 40 fois, ndax adat bi Yonent bi xamoon na ko? Lu tax xamalu ko saxaaba yi? Naka noonu itam waxtu bi Ibnu Taymiya wutal ko te mooy diggante sunnay fajar ak julli fajar, ndax alayhi salaatu wassalaam xamoon na ko? Lu tax xamalu ko saxaaba yi? Kon lii lu mu doon ak lu mu tudd, question la bu mën a laaj yow.